وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki daara yi ni bokkal Touba Kër Mbaye Fall yëpp ak li ko wër. Ci ndigalu Serigne Mor Talla Diop, jëwriñ daara Nooru Daarayni, waa daara Nooru Daara Touba Kër Mbaye Fall ñoo leen di jégal bis ziar bi ñu amal, incha Allahu taala, muy nekk le 12 juin. Ñu fas yéene ziar al Buqaatul Mubarak Njaareem foofu ci kër ku mag. Buñ fa jógee daan jàll Xuru Mbàkke, buñ jógee Xuru Mbàkke daan jàll Touba. Ñoo ngi dal kër jëwriñ Serigne Abo Mbàkke, Touba gaar bu ndaw. Bu fi xewloo pare, incha Allahu taala, ñu fas yéene wéyal seen ziar foofu ci résidence Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, fas yéene ziar ku tedd gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Bu nu noppee danañ delluwaat kër jëwriñ Serigne Abo Mbacké foofu ca Touba gaar bu ndaw ngir waajal waxtu wi. Bu nopp jullee pare danañ xeewlu, amal fa njàngam kuréel bu yaatoo yaatu. Ginnaaw tàkkusaan ñu fas yéene ñaanalante ba déwén ak jàmm, incha Allahu taala. Waaye lu jiitu ziar bi nag, daana fi amal benn caravane fii ci diwaanu Kër Mbaye Fall ak li ko wër, muy nekk la 5 juin. Kon ku si bëgg a barkeelu wala nga bëgg a tàbbal sa addiya, mën nga koo jaarale ci njiital jëwriñ Serigne Mbacké Kandji mi nga xam ne moom mooy secrétaire général, ci 77 762 02 21, 77 762 02 21. Numéro bi nag am na Orange Money, am na Wave, wala ci jëwriñ Serigne Elas Bodian, numéro Tigo bi nga xam ne moom moo am Wave, 76 545 35 67, 76 545 35 67. Numéro boobu nag moom moo am Wave, wala ci numéro Orange bii di 77 861 81 01, 861 81 01. Mu ñu nekk biir réew mi ak ci bitim réew. Képp koo xam ne bëgg nga dugal sa addiya wala sax nga bëgg a dugal sa paas, mën nga ko jaar ci numéro yooyu noonu. Ñuy fàttali inscription yi nag commencé na. Kon képp koo xam ne bëgg nga tabal sa addiya wala sa paas, mën nga ko dugal ci numéro yi ñu joxe léegi. Inscription dana arrêté niki la 5 juin. Départ bi nag mi ngi amee foofu ca siège daara Nourou Darayni fii ci diwaanu Kër Mbaye Fall.
Kon moo ngi noonu, muy nekk dimanche le 12 juin. Ñi ngi fas yéene départ nag ci bu 3 heures du matin jotee, maanaam guddik dimanche, samedi ci guddi 3 heures du matin lañ fas yéene départ, incha Allahu taala. Ziar bi nag ñu ngi ci fas yéene àndal seen chaîne YouTube bi di 3S TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.